Def lu nu mel. Ab groupe bu nekk ci opposition bi moo ko sàkku ci ñoom, ndax dañoo jàpp ne dafa am ay njublang yoo xam ne am na ci tëggum élection yi, waaye tam sempi yenn ci ay candidat. Moom président Macky Sall ne leen la ngeen def jël naa ca ak BBC ne ko dàqoo, ay bakkan faatu na ca. Léegi tey jii ndax pare nga ngir jéggalu Sénégalais yi? Moom Sall ne ko déedéet, manumaa jéggalu ndax tooñu ma, manumaa jéggalu it ndax juumu ma. May responsable réew mi fii ak 2 fan ci weeru avril. Lépp loo xam ni def nañ ko ci réew mi, ci loi ak règlement lañ ko defee ci réew mi. Amul benn institution juridique wala judiciaire ci Sénégal boo xam ne patam patamee nañ la wala ñu caxat-caxatee la. Président Macky Sall naan lépp ci yoon la tegu, débat bi kay nañ ko tegee moo baaxul, contestation yi daal di bari, waaye jéggalu moom mënu cee am. Réew mi ko di jee naan maan moom président Macky Sall daal dinay dëggal départ am, daal di xam le ni 12 fan képp kottu moo ko dese ci bopp nguur gi. Sall nga naan bu dee dibéer gii tabb nañu ab président bu yees, dana am chance weccente lénge ak man, waaye bu ko weesoo ma ni la takk naa samay bagage ba nuppi dem rek. Ko di jee naan kon dem gee ngi mel ni tulleeg maale ci réew mi. Du Sall rek de, roñ-roñi dem, roñ-roñi ñëw, mi ngi bari lool ci réewum Sénégal. Ralliement yi mel ni tulleeg maale, ay libéraux ak Rose Wardini daal di dem renforcer ji Amadou Ba. Cheikh Tidiane Dièye daal di daw ci ginnaaw Diomaye, daal di bàyyi candidature am. Lu toll ci 73 ci ay mouvement ak parti dem bootu ji ci ginnaaw Khalifa Babacar Sall. Saliou Dieng, secrétaire national chargé bu structure bu Parti démocratique sénégalais, naan la ñu wax dañoo dem bootu ji ci ginnaaw Amadou Ba du dëgg. Ci 59 fédération yi nga xam ne Parti démocratique sénégalais moom la am, amul génn ak dogal goo xam ne jël nañ ko ci ngir ne dañuy daw fekk ji Amadou Ba mii. Saliou naan ñeent ci ay nit mënuñoo defub déclaration ne dañoo fekki Amadou Ba, ñu jël lépp nag bëgg koo xëpp Parti démocratique sénégalais. Mënta ne militant yeeg militante yi ña ngay xaar joxuñu Abdoulaye Wade, loolee lañ fas yéene topp. Ancien UJTL ga ñuy wax ak yeneen, mani la concerné wunu ndax amul sunu parti ba nii amul genn ralliement goo xam ne def nañ ko jëm ci Amadou Ba. Benn benn ya ko def nag, loolee ñoom la concerné, waaye concerné wul parti bi. L'Observateur naan loo ci man ci déggin, malaise bu rëy daal dinay am nag ci Parti démocratique sénégalais. 25 ci ay fédération nee ñu ñoo dem jàppale Amadou Ba. Karim Meïssa Wade daal di cay mer ba mar day taali. Président Macky Sall ci Las yéene kaay mel ni ku naan leen bu leen yàq xew mi, daw leen ngeen voté ji ci calme. Xiiroog ŋaayoo geeg xëccoo geeg waxante lu ñaaw yi mën naa ñàkk ci réew mi, wote ji leen ci dal. Bassirou Diomaye Faye ci Vox Populi mel ni ku naan leen mbeppe xam ngeen bu ngeen amoon xam-xam, ay at ngeen yor ko réewum Sénégal, jaar ci système bi, defar système bi, Sénégal du nekk 24eelu réew moo xam ne moo gën a ndóol ci àdduna wërngal këpp. Bassirou nga naan leen seet leen Yàlla ci li ngeen di def ak la ngeen di wax. Bés bi Le Jour naan leen day laa leen di toppal tànk ak tànk, mbagg ak mbagg. Bassirou Diomaye Faye toppal leen ka nga xam ne luñ ci mënti waxit présidentiable la, doomu chef de village boo xam ne ñaabar ñaabari na ba bëgg doon tey chef d'état. Walf Quotidien naan man ak loo mënti dégg, moom Aliou Mamadou Dia day ma ngay jël ay garantie ci xëy mi, ci mbay mi ak ci wàllum tourisme. Aly Ngouille Ndiaye naan am naa sañ-sañ ak rigueur goo xam ne mën naa joyanti réewum Sénégal. Laas yéene kaay naan man ca diwaanu Mbuur, Fatick ak Thiès dalal nan fa Amadou Ba ba mar day taali. Bés bi Le Jour naan man ca diwaanu Mbuur, Cheikh Issa Sall lalal na basang Amadou Ba, responsable Benno Bokk Yaakaar yi dem fekki ko. Cheikh Issa Sall ni ki ñeneen daal di koy dig ndam la. Tribune naan man dalal nan ko ni buur moom Amadou Ba ca Mbuur. Laas naan kon ni ki Fatick ak yeneen ci ay gox. Ministre Omar Youm dajale militant 16 ci ay communes yu nekk ca département ba, moom maire bu Caajaay, ngir dalal Amadou Ba. Diggante Joal, Sessène, Ngeexoox ba Mbuur ak Caajaay, coordonnateur Benno Bokk Yaakaar daal di rafetlu boole gi fa am, daal di xamle ni it mobilisation bi war na wane ni ndam li dëgg-dëgg soreetul. Tribune yéene kaay naan kon barki Dembo Njaay ca Bambey, El Hadji Dia, ambassadeur itinérant, dalal na Amadou Ba. Lu toll ci 4 ci ay kilomètres askan wi daal di koy rang, lépp na ngir topp ci ginnaaw seen candidat di Amadou Ba. Ay junni junni militant fàq ànd ak Amadou Ba te di ko dig ndam di le 24 bi. Le Témoin yéene kaay naan man loo ci man ci dégg, diggante Bassirou Diomaye Faye ak Amadou Ba, xeex ba Sall ak Ousmane Sonko doon xeex lañ leen daal di jébbal. L'Enquête ko di jeen naan kon fi mu ne de lu jëm ci xëyu ndaw yi bokk na ci programme yoo xam ne moom la ñu gën a bokk ci candidat yi. L'Observateur naan ko waaye bari na ci zone yoo xam ne candidat yi dañ leen fàtte, zone yoo xam ne duñ fa dem campagne ba campagne la ñuy gis woto politiciens yi. Gaaya naan dañ noo jàppee ay naxasa kandang ñoo xam ne seen xel daanaka dikkul te ñoo dikkale, wala su campagne jotee ñu taal seeni woto yu baax ñëw seet suñu, su campagne passé ñu daal di ñuy fàtte. Lii ci boppam lan nangoolatul politiciens yi. Le Soleil yéene kaay naan Man dal président Macky Sall dal la wooteeg sérénité. Walf Quotidien naan ko yéen industrie lan ngeen ci war a defal réewum Sénégal. Turbine yéen kaay naan man en tout cas Idrissa Seck ma nga naan lépp loo xam ne ay kàddu la mu war a jur ay boddinte xeet wala ñaaw téef ci genn ak askan, loolee warees na koo mën a moytu ci élection présidentielle yi, ndax Sénégal genn bopp la, deesu ko xar ñaar te deesu ko féewale. 2 minutes pour lire l'essentiel naan coow li coow li.